Sëñ Modou Niang, ñu ngi lay ziar di la bëggee. Waaye Baaxum day ñëw rek ci ale kalaj ji. Coow li bëri na, muy diggante Lac de Guiers ak Ama Baldé. Coow li bëri na, ku ne xam ne nit ñi wax nañ ci, waaye wax bi gën a choqué ñenn ñi mooy sortie bi Jules Baldé def, ne Baaxum manager la, waaye buy wit baat na ko dem ci ñi sant Baaxum. Man nag fa may jiitu sax bala ngaa tontu mooy dama gis ne mbër mi moom moom succès bi, moom moom xaalis bi, moom moom tàccu yi, moom ngeen di wital ay at a ngi nii, te su mbër mi taxawoon ne du ma bëreek moom, xam naa dootoo ci wax.
Xalaatuma ko.
Ma bëgg loolu rek nga di ci pour ñiy seet nu ñu wax ko ci ngor, ndax man kenn xamuma ci fenqale ay di jaxase. Man du man gëwma loolu. Te xam naa sa cofeel ci ñoom ci kër gi, rawatina Pikine en général.
Jërëjëf.
Xam naa cofeel bi nga am ci moom.
Ndeysaan.
Waaw.
Jërëjëf, Max.
Waaw.
Maa ngi lay Bu baax a baax.
Baaxuma.
Question la boo xam ne sax ñu bari laaj nañu ma ko. Waaye dama bàyyi rek mu jàll. Ndax it bëgguma dara loo xam ne rek war naa dugg foofu ca kër ga muy leen metti. Xëy na sax Ama Baldé ñi mu bokkal ndey ak baay, ku mel ni Jine Balde, ku mel ni Pata Balde, ku mel ni Demba Balde, ku mel ni Kumba Balde, ku mel ni kii Astu mu ndaw, ñu ñépp, amul kenn koo xam ne ki nga xam ne ñoom la bokk Ama bokk ndey ak baay, amul kenn koo xam ne kii sax donc di nga mën a xalaat sax da nga ma wax baat boo xam ne bii niruwul baat boo xam ne bii respect da caa bokk. Moom nag magam laa, moom Souleymane magam laa. Ñaanuma Yàlla ci kàttanu Yàlla toog ci télévision wala ma toog ci rajo waxal ko baat boo xam ne bii dañ koy xeeb. Loolu xalaatuma ko. Même su xañ na xaw ma ko sax, waaye même su ma ko xamoon sax du ma ko def. Waaye ne ko biir ne rek ne rakkam ji mu bokkal benn baay moo may liggéey loo, te rakkam jooju baayam bi leen jur ñoo meññ moo ma ko dénk. Xamal ma ñi mu war a bëreel ak ñi mu warut a bëreel. Mbër mi en personne, su ma noon Maxime Bergane laa bëgg a bëreel, danaa seet kan mooy sa menacé Maxime Bergane nga bëre ak moom. Diw la ma wax, moom laa bëgg a bëreel. Diw ak diw ak diw. 2015 la ko laajoon, te moom jàpp ne 2012 la wax ne mëggoon naa bëre ak moom, 2012 la ko soxla woon. 2015 bi mu gagné club bi la lim limaale ko. Jour boobu sax laa jëkk a xam ne Ama Baldé bëgg na Lac de Guiers.
Maanaam ci TNT bi.
Waaw.
Bi mu daanee Zos, daan Tapha Tine, daan Guy gi, la déclaré moom Ama Baldé laaj Lac de Guiers.
daan Solennellement.
Waaw, ñëpp di dégg.
Ñëpp di ko dégg.
Waaw, xam nga boo gisee ma bëgg ñu wax ci, dama jiital ne mbër mi moom moom succès bi.
Dëgg la.
Mbër mi moom moom xaalis bi. Mbër mi moom moom tàcc yi. Kon lépp moo ko moom.
Leer.
Ñu xam ne yow li ngay witoo ko ngir sa poos.
Déedéet.
Waaw, witoo ko it ngir contre Lac de Guiers rek di ko laaj.
Déedéet.
Moo tax mooy bëgg ñu leer, parce que neen ñenn ñi dañ lay indexé, di la dëkkal foo dëkkul, te demeewul noonu. Yow mbër mi ngay wital te ménager, loolu mooy rôle am, wit intérêt mbër.
Dëgg la.
Waaw.
Non, ñoom xam nga il n'est pas compris.
Waaw.
Xëy na mbër mi laaj nañu ko, am na baat yoo xam ne sax maa ngi koy dégg, mbër mi dégg ko, te mbër mi déclaré comme quoi que dama bëgg a bëre mbër mi.
Waaw waaw.
Kon ki mu laaj, ñaata mbër ñoo nekk Guédiawaye? Ñaata mbër ñoo nekk Pikine? Ñaata mbër ñoo nekk Thiaroye?
Waaw, bëri na.
Maxime Bergane fi nga yaayro département de Pikine la bokk wala département Kër Massar?
Waaw.
Département Pikine la bokk.
Waaw.
Tey ji luy am Pikine tey, lu fa war a dugg ci biir Pikine rek, yéen ci ngeen bokk.
Dëgg la.
Yéen a ñoo bokk département Pikine, ñoo bokk région, ñoo bokk lépp.
Dëgg la.
Te terewul seeni mbër ak suñuy mbër dañuy bëre.
Dañuy bëre, waaw.
Loolu wàññiwul dara.
Dëgg la.
Donc ci wàll bi nga xam ne bii moom la doon moo ko laaj. Na laaj ne ma diw ak diw ak diw bu ñu doxee samay combat nañu ko dox. Xañ na bu fekkee ne am na kenn koo xam ne kii xañ na bëggul combat boobu am, am nga droit ne man diw ak diw bëggum mu am. Mais nag du tax man Maxime Bergane nga déclaré comme quoi ne man wutal ma combat Baaxum laa, Max yaay sama ménager, wutal ma combat sàngam. May ngay dox combat boobu ñu wax la ci benn baat boo xam ne jaaduwul.
Dëgg la.
Teguwul fenn. Man nag Yàlla dogal na ne moom sax pël la, xam nga pël moom ak joolaa.
Waaw.
Mën naa wax Loolu sama gàmmu lay doon.
parce que nee na waaw. Waaw.
Waaye nag na ko wir ne ku sant Baaxum jur na buur. Léopold Sédar Senghor ñi naan Baaxum ma ko jur.
Waaw.
Ku sant Baaxum Serigne Touba seexal na ko sëñ Mor Faasa Baaxum.
Waaw.
Benn bu ne ci kenn ku ne ci bu ma neexee ma teg ci beneen boor ba ne fii boo fa toogee kenn boo fa fekk.
Dëgg la.
52 buur Sine commando fenn nit boo fa demee da nga fekk ñaari yoon ku sant Baaxum juddoo.
Dëgg la.
Man doon naa kon dama doon buur. Doon naa ay sëriñ suma neex ma lekk addiya. Waaye nag li nga xam ne lii moom laa xam mooy man lépp lu ma nekk te ñëpp dañ cay nekk. Max bu ma sañoon xanaa xamoo ne man làmbay demee noonu rek. Waaye bu mbër jógul sama écrit dem beneen écrit, su ma sañ sax du ma benn général Malika laa yor. Koo xam ne te barki démb la génn écrit Pikine Falaye Baldé.
Waaw.
Écurie Pikine Falaye Baldé nag boo ko déggee ak Pikine mbooloo ak yeneen Pikine yi, xëy na doon waxtaan bu xóot lay doon, waaye mënoon na ci sànni yenn kàddu rek. Li waral écurie Pikine Falaye Baldé. Dañ doon écurie Pikine ba fay ñu ne écurie Falaye, ma ne écurie Falaye day xaw a cate daal ci ne diwa ko moom. Mais buñ nee Pikine ñëpp ci lañ bokk, ñuy Pikine Falaye Baldé. Loolu la ci suñu récépissé te loolu sama gémmiñ la jóge.
Dëgg la.
Li xeex ba écurie ba dugg fa. Falaye mu ngi ci dëgg, maa ngi ciy fen. Mais Papa Balde mu ngi ci dëgg, maa ngi ciy fen. Waaye ki ñuy wax Tafa Sow, ki ñuy wax Omar Ndiaye, ki ñuy wax Layit bu ñuul, ki ñuy wax Assane Balde. Xam nga ñooñu ma lay limal.
Bu baax, ñëpp laa xam.
Dégg nga? Ñoom Gana Seras. Ñoom xam nañu waa Parcelles Assainies, xam na li ñuy def ba écurie ba taxaw fa.
Dëgg la.
Jarul na nga soriante, waaye loolu daal xam ne lu ñàkk benn bés kenn ku mel ni Tafa Naar sax, xam naa dinaa la wax nga éviter ko fi benn jour. Ndax nee na ma bëgg naa, ma ne ko loolu du problème, dinaa fexe ba loolu am. Ci kàttanu Yàlla.
Moom ndax dañ koy soxla. Xam nga boo gisee ma ñëw, c'est juste ñu xam ne man dama xam li ngay daj ci ñoom.
Dëgg la.
Ba Eumeu Sène kóllëre googu la topp.
Ndeysaan.
Ndax daa nga jël sa oto di ko leen yóbbu ci ay mbappat, di sonn ci ñoom ba oto ba yàqu te soxla woo seen dara. Pour ñu xam ne ciblé woo rek Lac de Guiers ne na bëreeg Ama Baldé.
Déedéet.
Na leer, Ama Baldé moo ko laaj.
Ok.
Ñaari mbër yi waxante ay kàddu, pël nga soose laa ñëpp bëre.
Waaw.
Lac de Guiers nee na suñ ko bayee mu xam dafa wala Jules Baldé laa ci rus.
Waaw.
Mais ñu xam ne yow ñëwoo pour fenqale leen.
Déedéet, xalaatuma ko.
Sa mbër moo ko laaj ne war nañoo mbëre bëre ndax duñ ay mbokk te amuñu ay relation, nga dëggal loolu. Loolu laay bëgg nga leeral ko ñi lay déglu.
Loolu xam na ko. La preuve mooy kere bi ñu jëkkee dem RFM, télévision bi noonu, bi làmb ji jeexee, bi mu defee déclaration yi, am na ñu ne mënta nekk. Jules sax xam ne ma ne ma yow dafa mel ni bëgg nga combat bi. Ma ne ko ah, man bëri jiwu ma de, mbër mi bëri ji. Mbër mi kay ku mu laaj am na droit laaj ko. Xëy na nag am na région yu tax mu wal mu laaj ko, du tax mu laaj ko. Dañ ne da ngeen ay mbokk, ñu ne ñoom daal jàpp nañu benn waxtaan mu ñu mës a def au niveau de Casamance. Xale yi di war dajee Casamance ak yooyu yëpp bokk nañu. Te dañu bëggoon daal ñu ne xale yi jógee boori côté yooyu yëpp bañ a bëree. Ma ne loolu am ngeen ci droit.
Dëgg la.
Waaye man mun naa ma ne ko man na la jàpp ne tey jii su ma wuuti jee tey combat indi ko ca kër ga, kan mooy responsable kër ga? Yow yaay bàyyi, yaay nijaay, yaay lépp. Léegi bu mbër mi ne bëgg naa combat sàngam, woo ma, ma toog nga toog nga ma diw mii damaa dégg mu ne combat sàngam sàngam, may diw mii bu leen bëre, diw bu ma déggati sa baat ci loolu. Waaye man manuma duma ñaanuma Yàlla fenqale nit comme ni nga ko waxee ay nekk ay bokkam. Ñaanuma Yàlla tàggal nit ak nit ak morom. Kuy dee tàngali nit ay ak morom moom wala ngay def loo xam ne ku ko gis da nga ko xàmmee. Mbër mi nag 4 ans ngi ni bëriwul. Ci mbër mu mel ni moom nga xam ne bii da nga Soutien de famille.
Soutien de famille la. Soutien de famille la.
Yow lu fa ñor yow la, lu fa tooy ñëw la, courant yow la, ndox ñëw la, ku feebar yow la. La preuve, papa bi mu feebaree moom moo koy jël en charge, yóbbu ko hôpital, ñu faj ko ba sama borom def li gën. Ku mel noonu nag bu nekkee fi barab di liggéey ne man nii laa bëgg a liggéey, di liggéey liggéeyam, da nga ko cay jàppale sa kéemtulaay kattan. Man nag dama koy jàppale ba jusqu'à preuve du compte. La ma papaam waxoon ne ma xamal ma ne bu ci seetaan kenn, du ci seetaan ma Samba, du ci seetaan ma Demba, xale baa ngi noonu, jàppale ko sa kéemtulaay kattan. Ci lu laay nekk ba may fekki fa lay wala ba àdduna yi ba mu jeex rek, ma xam ne jeex na. Waa ak mbërëm jeex ñu ñëpp ñu xëy màggat. Dañu ñaan Yàlla nag mu bëre ba ak mbërëm jeex tàkk, jàmm ak salaam di ko ci am. Lépp lu koy dogale wala lépp luy gàllankoor ay gàllankooram, sa borom teggil ko ko ba mu ci teg bëtam. Loolu laa koy ñaanal, ci laay taxaw. Te it li nga wax am na. Man du kenn koo xam ne kii du Eumeu Sène, du keneen ku mu doon. Eumeu Sène moo ma jëkk di woowe père. Ba ma koy def sama oto di ko indi sa mbapat, xam nga loolu du tey.
Dëgg la.
Indi ko booba ñoo nga maa nga gaare ci booru musicien boobu, xaw ma nan Fay, Souleymane Faye.
Souleymane.
Kër ga mu dëkkoon.
Waaw.
Fa laa gaare sama oto ànd ak moom ba ci biir. Léegi barki démb rek bi ma la jaale see, maa ngi ko romb ak sama oto noonu ba sama xel nekkaat ci loola.
Dëgg la.
Waaw, man leen fii da laa gaare woon.
Ndeysaan.
Keroog jour boobu Eumeu Sène wàcc dugg ci boppam.
Dëgg la.
Kon ak xale yëpp nag. Ma mu wóor ko nag ne man su ma sañoon Pikine moom, waxuma sax moom Ama, Mais Pikine moom ku fay bëre, dama ñaan Yàlla ci kàttanu Yàlla nga gis maa nga ñàkk maa gis, damay ñaan Yàlla nga am ndam. Yow xam nga loolu ci man, ñeneen ak ñeneen xam ne loolu ci man.
Wallaay dëgg la.
Kon ci wàll yi nga xam ne bii moom laa dund ak Père Fallaye, dund kook xale yi ñoom ba ci paate ba ci papa ndemti Yàlla sax den mu ko sama xarit nag. Kooku nag moom moo doon sama xarit kës man. Koo xam ne kii moo ko Souleymane Balde mii ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw, maa ngi koy nuyu de passage. Gaston day taxawal ay làmb.
Waaw.
Gas ne ma Paate laa bëgg mu dugg ci galaa bi.
Ndeysaan.
Ma ne ko champion la, ñeme na.
Dëgg la.
Waaye du man maa koy jox avance bi de. Léegi ma romb seen buntu kër, mu ne ma père, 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 ma tax mu ne père, dégg naa yaa yàq sa làmb. Ma ne ko yàqu ma sa làmb de, dañ laa dóor sama kaw. Gas na jël engagement am jox la avance boppam, ndax damay bañ boo ñëwee ragaloo benn mbër. Man xam naa sa fit ak sa mën a bëre. Mais man làmb ja mën naa jot sax nga ne bëre ju ma. Su boobaa dañuy wax man maa ci dugg. Mu ree ne père wax nga dëgg, daal di may tàpp. Maanaam xale bu baax la.
Dëgg la.
Nit nag day am nattu bu dul woon nangam.
Sportif la.
Waaw, sportif la. Tey nag ndaanaan boo xamante ni ku mën a bëre la. Mais làmb day am nit day am nattu ci àdduna.
Dëgg la, waaye ndeysaan dañuy déggante lu bari ndeysaan, muy koo xam ne kii lépp làmbam, léppam làmb la.
Dëgg la.
Xëy na nattu nag moom, Yàlla moom bu la xasee bind ci nii rek.
Day am day am Yonent yi sax dañ ko am. Ak sëriñ si.
Ah déet, moom kay képp ku bokk ci yonent Yàlla Yusuf.
Nattu day am.
Loolu am na trace boo nekk ci yow.
Wallaay dëgg la.
Yonent Yàlla Yusuf, képp ku ca laal rek noonu la.
Dëgg la.
Kon ci wàll yi nga xam ne bii noonu la ñuy dunde rek, mooy dañu ñaan Yàlla rek muy xale yi. Ndax làmb, xale yu làmb sorewul.
Wallaay dëgg la.
Te nga toog 4 ans ci mbër mu toll noonu, nga xam ne bañ naan tey le futur roi des arènes, nga war koo bëree. Mbëri mi nga war a bëreel tey, bu subaa mu bañ, bu ginnaaw subaa mu nangu, ginnaaw suba mu sibiru, ginnaaw waar sibiru mu indi tànk bu metti wala mbagg mu metti wala bopp bu metti. Yooyu ba ñu traîné loo pendant 4 ans, Covid jaar fi, lu la jaar fi, nga toog ba léegi nii vraiment bëre woo, amoo sax lu concret comme quoi que am nga yaakaar ne kii nga war a bëreel. Vraiment metti na trop, Max Mbergane.